Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima.
Ci ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna wërngal këpp, mën naa ne ci biir réew ak biti réew, di Jimi Mbaye, yan kàddu nga mën a yëkkati ci li nga xam ne moo tiis bi nga xam ne moo dal Sénégal yëpp ak àdduna wërngal këpp?
Dañuy delluwaat lépp rek ci sunu borom, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wax ni kulli nafsin saa'iqatul mawti. Loolu nag buñ ko waxee, gëm-gëm la, ndax ci sunu borom la ñu jóge, ci sunu borom la ñuy delluwaat. Moom mi nu boole nag, bu nu bëggante ci sunu biir, ngay dem di ànd ak nit pendant 10 ans, 30 ans, ba 40 ans, ba 50 ans, nu miinante, xamante, te sunu borom moo ko dogal, te ci moom la ñuy jóge. Donc Jimi Mbaye moom, c'est une légende, c'est une icône. Tey ku wax ci Jimi Mbaye fii ba suba duñ fi jóg, parce que ñun si suñu jeunesse, mën nañ wax ni Jimi Mbaye, il était dans la culture, il était avec Youssou Ndour depuis Étoile de Dakar, depuis Super Étoile 2, depuis le Super Étoile. Donc c'est une longue histoire en fait, loo xamante ne ñun sax moo nu mag, mais ñun par rapport ak liñ fi fekk ci suñu carrière, am ak moom relation bi dafa mës a rafet. Te it Jimi nekk nit koo xamante ni mën naa wax ni ku Yàlla baaxal. Nous en tant que animateur, et quand je dis nous en tant que animateur, ku ci mel ni man ak mon frère Nicolas de Sud FM, mais ma àndal, on a des relations avec les artistes. On a l'habitude d'inviter les artistes, mais au-delà de ça, on invite en même temps les instrumentistes, parce que ñoom leader rek na ñuy gis, mais les gens qui sont derrière dañoo am solo. Donc Jimi nag nekk suñu grand, nekk suñu xarit, nekk suñu waay. Et pourquoi je le dis, c'est parce que moment yi ñuy partage ak moom wala moment yi ñuy nekkandoo ci spectacle yi, dañu yàgg di partager. Mën naa wax ni lii daal, c'est une grande perte. Mën naa la culture sénégalaise tey moo ñàkk, mën naa ni Super Étoile moo ñàkk, mais mën naa ni aussi Youssou Ndour moo ñàkk, ndax tey moom moo nu xamale ku mel ni Jimi Mbaye. Moom moo ànd ak waa Super Étoile ba nu miin leen, xàmmee leen, ràññee leen. Alors kon tey lii nag bu amee, moom nañ ko koy jaale personnellement en tant que leader. Youssou Ndour di ko wax ni ko mi ngi partager les moments de douleur bi nga xamante ni que actuellement mi ngi koy dund, ndax ku xam complicité Youssou Ndour ak Jimi Mbaye dafa yàgg feeñ ci kaw scène. Donc ni ngi koy jaaree njabootam, ay soxnaam, ay doomam, ay xaritam, ay am di jàmmam, mais rawatina ak aussi la culture sénégalaise. Waaye jërëjëf, merci.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Man maa ngi tudd Aldio, ñëpp gën maa xam ci milieu showbiz bi, ñëpp gën maa xam ci Super Étoile, parce que grand yi dama yàgg ak ñoom, nekk ak ñoom, xam ñooy kan, xam aussi tamit xol yi ñu yor quoi. Jimi nag, li ma xam ci moom mooy bëggoon na njabootam, nit ku baax la. Amul benn artiste boo xam ne da nga koy soxla du jàpp ci sa produit. Amul benn artiste boo xamante ni liggéey na ak yow liggéey boo xamante ni mucc ay ayib la. Donc dañ koy ñaanal tey jii, mën naa ni Sénégal yëpp ñoo perte ak àdduna ñoo perte, parce que icône moo dem. Waaw, di ko ñaanal fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee, voilà.
Lan nga mën a fàttali ci moom?
Mais bëri na, bëri na, parce que ñoom nee naa la ñoom ñoo ma yar. Man ba may nekk seen biir boobu lu ndaw laa. Loolu am na ñoo xamante ni suñu déggee may wax dinañ xam ñu ma xam, dinañ xam, waaw, dinañ xam, parce que dafa yàgg daal, dugg na ci ay 30 et quelque boobu, ñoom ñëpp ñu ay mag, ay jeunes lañ presque. Man ma nekk xale bu ndaw nekk seen biir.
Lan nga mën a fàttali si digganteem ak Youssou Ndour?
Lu baax rek, lu baax, parce que ñoom ñoo fondé Super Étoile, ñoom ñoo fondé Super Étoile ba mu egsi fii. Kon donc lu ma mën a fàttali ko bëri na. Li ma fàttali ci ñoom aussi tamit, suudewu, àndandoo liggéey ba pare, ñu nekk ay professionnel, nekk ay nit yoo xamante ni ñuy def dañ ko mën, àdduna xam leen. Donc loolu la quoi, voilà.
Père, dañu gis ki nga xamante ne moom moo di Jimi tey, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñu bëggoon a xam exactement tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne.
Non, mooy li ma la wax, grand, xool kii sëñ bi dafa bëri, parce que Jimi, comme li Secka wax léegi, Jimi foo ko fekk bañam ngay jëkk a gis ak reetaan ak Mbalakante, xam nga, nekk jàmm daal, parce que loolu même Super Étoile, grand yi ñoom ñoo leen xam. Boo leen fekkee ñu toog, di nga xam ni ñii ñëpp dañoo miinante, te li ñuy def jàmm rek lañ koy def. Mooy kii day mbalak kii, kii mbalak kii, ñu nekk di léebante affaire yooyu. Ñoom loolu laa xam ci ñoom. Bu liggéey jotee ñu liggéey, ku ne dem sa kër toppatoo sa njaboot. Ñoom ñu yéenante ñëpp, ñoom ñëpp ñu yéenante jàmm. Waaw, loolu la.
Yàgg Super Étoile loolu. Wax nga ko léegi, nee na. Nee nga sax ñoom ñoo la yar.
Ñoo ma yar, waaw.
Tey ñu bëggoon xam exactement Jimi Mbaye ci lan la mën a yàq ci.
Waaw, mais waaw, parce que Jimi, xam nga, mooy li ma la wax rek, ñoom dafa am fu ñu jaar ak grand bi nga xamante ni musique bi ñuy def, grand bi bu amoon soliste bu gën a aay ci monde bi wala bassiste bu gën a aay ci monde bi, ah, ñoom nu mel ak grand bi, kooku tam bu ñëwee peut-être dina différent quoi, parce que ñoom mën na ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, ñoom ñooy fondateur Super Étoile. Kon donc grand bi li muy def, ah, ba nu egsi fii, peut-être daf leen sentir ba nu egsi fii. Kon donc Super Étoile lu mu mel ñoom la, voilà, loolu la quoi.
Ñan ak ñan ngay jaale?
Waaye di jaale maam Youssou Ndour, di jaale membre Super Étoile yëpp ak ay jabaram Awa Gueye. Awa Gueye maanaam moom ñoo bokk dëkk, mën naa ne sax ay mbokk la, ñoo bokk dëkk Ndar. Donc di ko jaale, di jaale bépp jabaru waa Super Étoile, di jaale àdduna daal. Waaw, parce que Jimi moom Jimi ñëpp la daal, parce que Jimi def na fi loo xamante ni kenn doo ko fàtte, parce que télé yaa ngi fii, site yaa ngi fii, rajo yaa ngi fii, lépp a ngi fii, parce que ñu ngi teg ay musique am wala ñu ngi teg li mu def. Waaw, donc waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Père Secka, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay fay, di la dellu ziar, di ziar sénégalais yëpp.
Macha Allah, ñu am tey naqar ak tiis, muy Père Jimi Mbaye mi nga xamante ne wàññeeku na fi tey. Ñu bëggoon xam exactement lan nga mën a wax ci moom moo di.
Waaw, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di jaale sénégalais yëpp, parce que Jimi Mbaye moom Jimi Mbayu Sénégal gépp la. Di seede ci moom nit ku baax la, di seede ci moom tamit loo xam ne lu ma xam la ci moom, muy ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Waaw, man sama relation ak moom li ko dëgëral Serigne Babacar Sy la. Waaw, nit ku baax la, taalibe Cheikh la, mais nit ku bari jàmm la aussi, waaw.
Macha Allah, tey doo ne musique sénégalaise te doo ko wax ki nga xamante ne moom moo di Jimi Mbaye. Tey lan yan moment ngay fàttaliku moom, moment yi nga xamante ne boo ko fàttaliku ci moom
Waaw, ndeysaan, maa ngi fàttaliku man, xam nga, sama premier album, ñaari album laa mës a am, te yëpp fii laa ko defee studio Dogo. Ndeysaan, muy grand bu yaatu, grand bu baax, grand bu yéene ñëpp tamit jàmm. Ndeysaan, man dama doon boo ñu fekkee day comme ay morom, te bari na ñu mel ni man ci ay musiciens sénégalais yu ñu xam, jàpp na bu baax ci seen carrière.
Digganteem ak Youssou Ndour mu yàgg lool. Lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, xanaa di ko jaale nag, sénégalais yëpp a ñàkk, mais rawatina nag Youssou Ndour, ndax xaritam la, àndandoom la, musicien am la, lépp la. Xam nga ñoom Super Étoile nag ñëpp ñoo bokk ndey, ñëpp ñoo bokk baay, mais Jimi Mbaye dafa bokk ci ñi nga xam ne nag ci ñi ci ponkalu Super Étoile yi la. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Lan la doon représenté musique sénégalaise?
Waaw, lu bari nag, parce que Jimi moom amul àdduna foo koy tudd rek te xamuñu ko. Muy nit ku baax koo xam ne tamit nag turam egg na fu ne, waaye noonu la oyofe woon tamit. Nit ku oyof la, nit ku baax la, waaw.
Youssou Ndour nekk ki nga xamante ne bi tey mën naa ne ñi mu gënoon jàpp Jimi Mbaye si lañ bokk. Ci la bokk. Tey Jimi Mbaye jóge na fi, lan la mën a yàq?
Waaw, xam nga nag Youssou nag, képp ku ko xam rek xam ko nit ñu baax ñi nag, rawatina ak ay musiciens, ay xaritam lañu, ay léppam lañu. Liñ koy ñaanal Yàlla rek mooy fi ko Jimi féete woon, Yàlla na ko fi Yàlla sunu borom féete. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko def.
Ñan ngay jaale, ndax nag tiis bi ñëpp a ko bokk?
Waaw, sénégalais yëpp lay jaale, gambien yëpp lay jaale, mais rawatina nag musiciens yi, rawatina artistes yi. Maa ngi jaale ñëpp, di leen ñaan, di ñaan Yàlla na Yàlla may ñu xolu muñ, waaye moom it Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla na mën na ko, Yàlla na ko defal. Jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV.